Bamba war na jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba.
Jërëjëf Omar, ba léegi ci tukki bi ni amal fii ci Xuru Mbàkke, jëmm ji ñu toogal nag mu nekk xalifa Serigne Mbaye Jaxate ci kaw suuf. Serigne Mbaye Jaxate nekkoon mag ñi toppoon ku tedd kii di Serigne Touba, waaye ku ko xam-xam ko ci mbind, ci taalif. Ku ne dégg na Serigne Mbaye Jaxate ci ay taalifam, moo ki nga xam ne si mooy Serigne Moussa Ka. Xam naa rek bala ma kii ci waxtaan bi, damay jox sëñ bu tell sell bi rek mu gën ñoo xamal mbindum Serigne Mbaye Jaxate.
Waaw, Serigne Mbaye Jaxate tey mi ngeen ñëw tey, tàmbali la, waaye jàpp naa ne dana jëm kanam, ndax li nuy jëriñ lépp lu ci ëpp mi ngi ci. Dafa wax ne Bàmbaa ma yar, may ma xam-xam ak alal ju ma lew, saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganu. Wax lii tax du am valeur mooy ki ngay waxal, nga wax ak moom ba noppi li muy wax xamoo ko, wala nga wax ak moom ba noppi mu xam li nga ko wax mais gëmoo ko. Ñaar yooyu mucc na ci waxi Sëñ Tuubaa. Lim lay wax da nga ko xam te da nga ko gëm. Sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi yal na nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd ak wu wér, teg ca nag dinu wis, te yal na dolli sunuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte, may nu way ci topp ndigal. Waaye fokk ñu yeewu ci ne njàngaleem Sëriñ Mbay Jaxate dafa wax ne foo gis ko bon, nee ko yal nan Yàlla boole yërëm, xamal ni nit amewul boppam de, kon mu jubal. Lu bon taxul kenn jóg. Kuy dox di def lu bon it, seytaane mbër ma da koo man, waaye jubluwu ko. Te loolu ni nga koy laayeele mooy amul menn mbindeef mu nekk ci kaw suuf moo xam ne bëgg ngaa loru, amul menn mbindeef mu nekk ci kaw suuf moo xam ne si bëggoo jariñu. Kon bu nit jëmee ci loo xam ne njariñam nekkul te ca loram nekk te daf koo xamut. Moo tax kon fokk ñu yërëmante, fokk ñu jàppalante. Lii sunu njariñ tam fi ñu yaakaar noflaay di ko fa wuti itam ci njàngaleem Sëriñ Mbay Jaxate mooy dara lu doy ci àdduna amut. Daf ne boo saytu woon nit ñi ñëpp ak seeni yëf te amoo ak doylu it, du la tee def nit ku bon ku woyof. Mu wax ne nun kon yàlla nun ñëpp yàlla na nu am ak doylu faw te am jàmm ak wér ak fan wu gudd ak ngën ji jëf ju nu jëf. Ndaxte masalan boo moomoon Xuru Mbàkke tey te doylu woo, da ngay seet noo moome Ngaabu. Boo moomee Ngaabu doylu woo, da ngay seet noo moome Touba. Bu Touba jeexee, Mbàkke extra extra, bu Sénégal jeexee, meneen réer taxaw. Kon doylu, wàccuwaay bi mu am ci doomu aadama, moom la la sëñ Mbay Jaxate jàngal. Doylu nag ak jom ak ngor ak diine la koy maye. Mooy il faut nga xam, nga am tawhiid, di delluwaat ci Yàlla. Kon suñ jataay bi yàlla na delloo ñëpp ci Yàlla ci tegtalu sëñ Mbay Jaxate. Ni mu tegtalee Yàlla nag, dafa wax ne Yàllaa ngi yor lépp lu jaamam di bëgg ko wut, moo dàqa fab loola dal koy jox fa saasa mu yor. Lottul ci lëf, waande mboolem lépp luy xala am sàkkal na koy saaki waxtoo ki sabab yu ko jur. Sëriñ Bay Jaxate nee na sun borom mënoon na bis boo jógee yow mii di tàmbali mbay, mu dal di màggal sa mbay moomee ca bis ba mu ñor. Mënoon na bis ba nga juddoo it nga tol ne sa ndey te dal di tol ne sa baay sëkk nag ba la jur. Mënoon na laa dal di fab yi teg ca aljanna jee te xam ne doo dox ci wopp ak deeki tiis ak lor. Mënoon na laa dal di woon firdawsi ak la ca xew. Mënoon na laa dal di woon sëg mujj, xamal la sa mbir. Te mën na laa dal di jox tey jii sa mépp mébét, sa xol ne guyu te dootul war a waree ki naqar. Te mën na laa dal di dàkku lépp loo gërëmul, ngay mucc kay musle foo jëm far di mbër mu ñu far. Yii yëpp mën na ko, mën naa def yi du lii la it. Loo gis amul nag, da koo soobul te xam ko bu wér. Bul bëgg nag lu ko soobut, bëgg loola du mbir. Ku bëgg lëf lu ko soobut ñàkk ndam mo si yar. Njegam da ngay bëgg, bëggal yar bu mat bu rafet, bëggub yaray mbir, wutal ab yar te def la la war. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku ñàkk ab yar mosub yar faw ab yar a gën. Raasal ma ab yar ba gis koo gis nga sëgg te for. Te lëf du ab yar lu dul santub dogal te gërëm ab àtte. Yal na nu for ab yar te jàpp ko yor. Ab yar mooy li Yàlla dogal nga nangu ko. Yéen ñii ànd tey, su neexoon suñu borom, ku nekk mën naa dund 100 at te du ngeen gisante. Kon bu leen Yàlla boolee te kon ku ci nekk ci yéen, su neexoon suñu borom, masalan dama ko def masalan misaal ci yéen rek, exemple, waaye day valable pour ñëpp. Bu neexoon Yàlla mën ngeen a bañ a gisante, Yàlla boole leen ngeen nekk di ànd te xamut kañ ngeen di tàggoo. Ku ci gàttum xel bay añaane sa morom, bëgg mu bañ a dem wala mooy dem wala muy ñàkk, kooku erreur la. Lëf du ab yar lu dul sant dogal te gërëm ab àtte. Yàlla na nu for ab yar te jàpp ko yar.
Sëriñ Bay Jaxate nag ñaanaloon na taalib bi yëpp, neewoon na sëriñ bi li mu waxoon ba ngeen ñëw fi tam damay am yaakaar ci yéen, ndax sëriñ Bay Jaxate daf ne woon Sëriñ Tuubaa naa mucc man ci lu dul yow Bàmba ak sa ngërëm, lu dul yow ak sa ngërëm faaw it na mucc ci man. Sama xol ak sama làmmiñ ak samay cëre ngi ma boole jébbal la tey jéem a def la ma man. Naa gudd fan, baaxi jëf, barkeeli fan, amu yiw te mucc faw ci méppum ndog te sax ca la gën. Lu dul yow ak loo gërëm loolee na mucc ci man, ma mucc faw ci moom it ak ci lépp lu bon. Dàkkul ma lépp lu bon, dàkkul ma képp ku bon, dàkkul ma it gépp bon, xàjjil ma nekk fu bon. Kon bu ngeen bonoon mën naa jàpp ne man du ngeen fi ñëw ci ñaanu sëñ Bay Jaxate. Dàkkul ma lépp lu bon, dàkkul ma képp ku bon, dàkkul ma it gépp bon, xàjjil ma nekk fu bon. Saa dund gépp na far di yiwu, lenn raxul, sellal ma, sellal samay jëf, may ma mbir mu yéwén. Te naa la sopp cofeelu jàmm it gu rafet, te gëm la gëm gu rafet, màggal la, def la na gën. Dàkkul ma càggante, may ma farlu, yee sama xol, sol mag cawarte, ma tàggoo ko ngoneeki xaram. Te dolli saa xel mi ak saa yitte, yokk ma ngëm, te may nu cant gu dootul deñ te tàmbali ren. Li ma bëgg nag ñu jàllale ko ñëpp dégg ko mooy ku nekk bàyyi xel ne soxna Aminta Mbàkke mooy maami sëñ Mbàkke Madinam Cheikh Moustapha al Karim. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko yoroon. Dafa gàtt waaye sëñ Bay Jaxate dafa daan def fu mbooloo murid nekk bu ñu matee fukk léeg-léeg mu dem fa, ndax ñi sëriñ bi defaroon ay saxaar lañu woon. Xam nga saxaar dañ ko éliminer léegi sax, mais saxaar bokkut ak oto, ndax oto day jaar feneen. Saxaar nag mënut a jaar fu dul ci raayam. Léeg-léeg nag mu déraillé, waaye bu déraillé fa mu taxaw du bouger. Buñ ko déraillé tegaat ko ci raay bi day dem. Moo tax mag ñooñu ñoom buñ masaan juum fu leen sëñ Bay Jaxate fekk dafay mel ne saxaar gu raayoon mu déraillé leen, dañuy jëlaat seenu raay dal di jàll. Dégg nga, bul ragal boo def dérail boo déraillé boobu ñu mu doon def nag. Moo tax sëñ Bay Jaxate mag ñi fuñ masaa tasee ñu daj, buñ fa dajee bu mu ñëw lijjanti leen lijjanti boo xam ne kenn dootu tàkk. Soxna Aminta Mbàkke moom sëñ Bay Jaxate dafaa yenu ba ngoon mu ne ko ma jox fi Aminatu dénkam bu sedd xolam ngir Yàlla ak yónnenam ak Bàmba mii di magam. Yow soxna Aminatoo yeewul te sant gërëm, cant ak ngërëm moo la war ak roy sa mag ji ci ngëm. Koo seeru may ko sa yëf. Yow mii te naagu yëfam, jéggal ko gépp mooyam, lii rekk moo di sa ndam. Ab sang day muñ di jéggal ñëpp mooy te du moy, te doylu doylu gu wér walis ku nekk yëfam. Ak canga ngii lu ko mooy du sang ndof la gu rëy, li ñëpp jëm léegi def ko cang yow bu ca jëm. Jëmal ci Yàlla te doyloo Yàlla ak dogalam. Bul fàtte it senn saa bis pénc baa ki mbiram. Bu nit ñi dee fàtte dee kay bég ci àdduna ji, fabal sa xel teg ca dee ak Yàlla yow ta xalam. Bu nit ñi dee fàtte dee kay bég ci àdduna ji, fabal sa xel teg ca dee ak Yàlla yow ta xalam. Bul soxla woo lëf ci duniyaa ji lu dul jëfi yiw. Ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam ci paxam. Loo saytu dem ba ko, mbaa sax loola dem bala yow, sa jëf yi nag du la baakay dem te doo ko ba dem. Boroomi yëf dana tàggoog ay yëfam bu rafet, boroomi jëf nag du tàggoog ay jëfam fu mu jëm. Fabal sa jëf yi da ngay àndal defar ba mu jag, koo gis jëfam jëla am, lii rekk moo mat a xam. Li ngay wuuf ak li ngay téye, li ngay tiim, li ngay yóbbaale moo jara bàyyi xel. Mooy li nga man ci lu baax nga di ko def, li nga mënul nga yéene ko te di ko jéem. Yal na nu Yàlla dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa bala ngaa tëj rek, mbindum Serigne Mbaye Jaxate li ci yéeme mooy bi mu koy taalif, taalif yi ngay wax ay ati ati at la. Mais buñ xoolee, buñ ko waxee ci jamono fi ne day mel ne jamono ji la doon bindal.
Waaw, loolu li ko def mooy Serigne Touba. Xam nga Yàlla mooy ki yor lépp. Sëñ Bay Jaxate fa, xam nga sëñ Bay Jaxate dafay wax ne murit bu yitte ja buuree jëm ci ab sëriñam, nit ñëpp sopp ko, seeni itte jóg yët wuuti ko. Mu ne ma tagg bàmbaate ak gaayam yi am yi leen ngor, koo gis mi ngi laxasoo kay sonn kay rafetal. Moo gën sëriñ sañu daan dégg ak sëriñ sañu gis. Gaayam yi it mosunoo gis fenn gaa yu nu mel. Li ko waral nag laa lay leeral. Sëriñ Bay Jaxate daf ne Sëriñ Tuubaa xaajoowul ak Yàlla boppam, lépp jox na ko ko. Moo tax ba waayam du xaajooy ajjumaa ki ngonal. Murit bu yitte ja buuree jëm ci ab sëriñam, nit ñëpp sopp ko, seeni itte jóg wuti ko. Xam nga boo demee ci Muxaddimaatul Amdaa bu sëñ Bambay wax, dafay wax ne xalimtu yaqinan anna sal arsi xaadirun, am naa xam-xam bu ma bir ne Yàlla suñu borom mooy dogal lépp. Dawul fi mu duggee lay fi mu duggee woon lay génnewaat. Ba mu jëlaatee ayin nga dafa wax ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii, am naa xam-xam bu amul sikk ne suñu borom daf maa nekkal, moom Xaadimu rasulillahi. Ku Yàlla nekkal nag amul tey ak suba ak démb ak gannaaw suba.
Li xew lépp Yàlla, sëñ Bay Jaxate dafa wax ne Yàllaa di mbër, ku ko def mbër nag mu def la mbërëm, musal la cib jël biir ak bitti, saytu sa mbër, saytu sa mbir. Sëriñ bi dafa def Yàlla mbërëm, gaa yi mu àndaloon def ko, def leen mbërëm. Wax naa la ci tàmbali bi ne sëñ Bay Jaxate li muy wax du ci am loo xamut, du ci am loo gëmut, ndax noonu la sëñ Tuubaay waxee, du ci gaaruwaale, du ci léebu, du ci tooñ, du ci fayu. Dalay wax loo xam ne sa njariñul àdduna ak lu àllaaxira da ciy nekk soo ko déggee, te du la weer, du la toroxal. Da ngay déglu, soo jógee nga seet la la ca neex nga jël ko. Njàngaleem sëñ Bay Jaxate moom rek moo nu mën a génne ci situation bii nu nekk. Agression beeg, xëccoo beeg, njëkkante beeg, xeeb li nga yor ak yooyu yëpp, sëñ Bay Jaxate andil na la ci loo xam ne bu la ko waxee da nga ko gëm, lim la wax da nga ko gëm ba noppi te da nga ko xam. Parce que wax ñaari defu la am, nga wax ba noppi ki ngay waxal xamut li nga ko wax, wala mu wax ba noppi li mu wax gëmoo ko. Mais sëñ Bay Jaxate li mu la wax da nga ko xam, da nga ko gëm. Sëñ Bay Jaxate nee na xamal ne Firdawsi moo gën fopp àdduna, ngir Firdawsi kenn du fa jóg, àdduna kenn du fi des. Sëriñ Bay Jaxate li muy wax bi set nga teg ci bët, mu ne àdduna day dox di mbas ak a tas yaakaar ak ay waru nit, mag ak ndaw ak koo fi gis dunyaa ngi koy nége bis. Xam nga loolu da nga ko gëm, da nga ko xam. Mag ak ndaw ak koo fi gis dunyaa ngi koy nége bis. Bis bu sa mbir ñëwee, boo dendoo ak nit, bu ngeen sësaloo woon ay mbagg, bu sa bopp dee metti, boo nekkul saa bopp day metti, du ko xam. Kon looyu nga xam ne mooy say responsable ba tax mu ne bul yitte woo xam lu dul saw sas, ku bëgg njariñ day jéem a xam aw sasam te jéem a dem bayi ko, parce que lii circulé léegi dafa bëri. Moo tax mu ne kuy roy na roy waaj a xam tey topp moo ma tax roy, ku roy ku dul kile loo am kat na sedd sa xol. Gaa yaa ngi, ngir yaa ngi, koo gis am na ngir mu mu aw, seetal ba xam fa nga jëm, bul def ku jóg nga àndal. Sun mboole nan tuubi comme àndoo yu xew. Moo tax mu ne la gaa yaa ngi, ngir mooy aw yoon. Gaa yaa ngi, ngir yaa ngi, koo gis am na ngir mu mu aw. Xoolal ba xam fa nga jëm, bul def ku jóg nga àndal. Sun mboole nan tuubi lan daan mooy diggante jëw ak wor ak rambaaj ak doguk bokk ak di wax lu amut. Nanuy bëggante te mel nay doomi baay ak ndey, bu ñuy xuloo ko werantee kay fabante fetal. Jullit dafay julli tey wir daka sàmmi cëram te fonk wóllëre moo jaa ak njullit li nu mel. Daanee ka noonee ka dóorantee ka tuddi ayib, naa fiq yaa ko fi daa def ngir gëree ne mbugal.
Moom bari na lool ci jamono ji léegi.
Daanee ka noonee ka dóorantee ka tuddi ayib, naa fiq yaa ko fi daa def ngir gëree ne mbugal. Nan jëf te sellal suñuy jëf. Jëf ju sell di tax Yàlla yi gërëm aji jëf, moo tax nañuy yéwénal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy jëf lu sellul du am jaajëf, du noppalu it. Ku xam lu jar dagu daggoo xam ne deefu la fal, xamal ne Yàllaa ngi lay gis. Foofi jëm jagalal, bul mel ne kuy def lu bon tey fas ne Yàlla gisul. Farlul te jaamu ba ngay ndaw, moo la saytu ba tey di wërsëgal ak a faj say aajo ak di teral. Wéetal ko, bul fàtte xéewal yii mu lay may a may ba xam ne tey jile yaa ngi def boroomi kiram. Seetal sëriñ bi nga am ak jagle gii mu la jox te Babacar dëgg santal lii la Yàlla defal. Bu ne Babacar nag jëme ko ci boppam, bul defee ne boppam a ko tax di wax. Su ko jëmee ci ab xaritam, bul defee ne xarit baa ko tax di wax. Bu ko jëmee ci taalibeem, bul def ne taalib baa ko tax di wax. Buy wax àdduna bépp lay waxal, bu sañoon bindeef yépp jariñu, bëgg-bëggub sëñ Bàmba ba rek lay dundal. Te sëñ Tuubaa irham jëmi alwaraa la wax, yërëmal mboolem bindeef yi, ndeg menteeg yépp la sëriñ bi ñaanal jàmm. Sëñ Bay Jaxate buy wax léebuwul kenn, tooñul kenn, xasul kenn, wéerul kenn, toroxalul kenn. Li muy wax mën ngeen a toog fii du ne kii lii ko concerné, kii lii def, déedéet. Day wax ne barab sangam ku jëm Touba daal yoon wii moo jëm Touba. Laayil dëgg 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 yoon wi ba ku bëgg a ku jóg te boo fa jógee soo bëggee dem Touba xam yoon wi ngay jaar mën a dem Touba. Noonu la liggéeyal la sëñ Touba. Ab tàmbali la luy doog a jot la, waaye sëriñ bi lépp la teel tax sëñ Bay Jaxate daf ko wax ne dafa wax sëñ Bamba ne sëriñ bee matub sang moo gën ku ne te moo doy tubaab ak wolof ak ku ne. Mbiram doy na naar ak tubaab ak wolof te doy sëkk góor ak jigéen ak gone. Ku koy sikk nekkul ci suuf ak ci kaw. Mbiram fés ne népp jant tey moo fi ne ba leeral na suuf ak kaw ak bépp gox. Jëfam jëm na kaw, aw turam dem fu ne. Ba max nañ ngëneel ak njariñ képp nit ba koo gis mu feesal te am nag lu ne. Bu seeroo ku sàggan te bon mel ne man mu fab teg ca kaw far ko may sag bu ne. Bu dee gis ku ñuy xeeb a kay dox di xas mu nëbbug bonam xëpp ko yi wune. Ku ñuy dox di soxloo ko soowuk bonam balaa jekki kookey rawee kay gëne. Bu jàppee ku bokkam ya fab sànni fee, bu delloo fa bokkam ya moo fay tane. Ngëneelam yi ñoo daj Kajoor ak Bawal te daj penku daj sowwu daj wet gu ne. Ngëneelam yi ñoo daj Kajoor ak Bawal te daj penku daj sowwu daj wet gu ne. Bërki démb Ndakaaru ci xew-xew bu rëy bi sëñ Bay Jaxate waxoon lépp.
Waaw, Masaalik bi daf na Seexul Xadim ca guddi nga woo bër yëpp daane ñu xëy di miim, nga woote ca bëccëg daane ñëpp ñu faf ne xiim. Guy Masaalik démb bokk na ci jëlli bëccëg yi. Boo bëree kum ponkal daan ko ci guddi, mu fanaan këram, xëy sangu ba set, sol mbubam, dem ca pénc may nett naan dañoo njëlloog daanuwa daan bu baax, kooku werante lay indi. Waaye Tyson keroog bañ ko kiyee ba benn bët bi dugg ci suuf si, ba mu jógee kenn niiwut kenn daanuwuma, dafa dem wut fu mu làqu. Ca guddi nga woo bër yëpp daane ñu xëy di miim, nga woote ca bëccëg daane ñëpp ñu faf ne xiim. Xam nga jamono bi li ma la waxoon léegi, sëñ bi dafa àgg foo xam ne démocratie ak liberté, droit de l'homme ak technologie dafa àgg foo xam ne soo ne woon Yàlla buur la képp yem ca tam, dañ laan la waaw. Waaye nag kon léegi boo indee dara preuve, boo indi léegi da ngay indi preuve palpable. Sëriñ bi amul moroom rek, dañ koo dépensé, dañoo war a wane extap ay yoo xam ne preuve li tubaab wax preuve palpable dafay am. Boobu bokk na ci ñooy, ndaxte li ma la koy waxee masal mu leer nañ ba l'islam duggee Sénégal léegi lañ investiroon Dakar, tàmbaleel ca Grande Mosquée, évaluer yëpp, dajale ko, génn taux boobu nga fab jumaay Masaalikul Jinaan nga dugal ko ci ba xam sëñ bi lu mu leen deseel. Benn ngoog nga woote ca bëccëg daana ñëpp ñu fab ne xiim. Ñaari motif rek nga gis ñuy liggéeyee. Koo gis muy liggéeyee dañ koy fay wala ñu forcer ko. Te boo jëloon ab ouvrier di ko liggéeyloo tey, balaa liggéey beegi nga gis muy reculer naan la affaire bi dama ciy dugg, mais vraiment arrangé wu ma quoi, parce que da ngaa waroon dolli nangam di reculer ba nga xam ko. Lu tax jeunes yi nga xam ne si duggaguñ àdduna wala mag ñi war a jeexal àdduna ak ñëpp, koo ci gis kuy liggéeyal Serigne Touba du dellu gannaaw, lu mu gën a sonn xolam gën a sedd. Exemple ngeen ci, yéen a ngi nii di sonn, ñiy màggal si coono buñ mën a daj du seen xol sedd. Lu tax? La ma la waxoon, xaajoowul ak Yàlla boppam, lépp jox na ko ko. Moo tax ba waayam du xaajooy ajjumaa ki ngonal. Kon loolu day dellusiwaat ci nga woote ci bëccëg daana ñëpp ñu faf ne xiim. Beneen bi gën a jafe, foo gis gars yi ñu ngi bind ay test, di woote ay réunion, di def ay union, lu ne ñu def ko, bëgg booloo. Moo tax Sëriñ Bamba rek la Yàlla may ñaar ñu yaakaar Sëriñ Bamba, kenn juddoo ci penk, kenn juddoo sow, bañ am 60 at mosuñoo gisee. Buñ gisee benn bis bokk yaakaar Sëriñ Tuubaa, day mel ne ndox moo sotti ci ndox. Moo tax xoolal ci kanam tuuti état islamique bi ngay dégg ci àdduna bi ñu koy wax te amul, fii lay amee ci Sëriñ Bamba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bamba war na jëm ne leen jaajëf borom.